Waaw, xam nga foofu moom, Pointe Sarène moom la fa nekk ci coow suuf dafa jéggi dayoo. Pointe Sarène moom, baykat yi ñu ngi jooy. Góor gi nu mu tudd Koram ak Fay, ñu ngi fa teg loxo ay hectares suufam. Toujours ma wax ci te mu dëkk fa, cosaanoo fa, am fa suufam. Yeneen i baykat yi ñëw nangu seen suuf. Da ngay fekk ay baykat yuy tedd, yaakaar lu suuf si. Benn promoteur ñëw ni dama fay def, dama fay bay lii wala dama fay def terrain golf wala terrain basket. Nga jël ay hectares jox ko. Mais terrain golf dafa ngand.
Ni mu toll.
Terrain golf du terrain football. Terrain golf du lu tuuti, Xalifa.
Non, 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 non.
Ay dizaine d'hectares la. Nga nangu ko ci ay baykat yoo xam ni dañu boot ay famille, ñoom ñëpp ay pères de famille lañ. Pour jox ko benn homme d'affaires mu def fa terrain de golf foo xam ne pour loisir kese la, pour les millionnaires. Léegi les baadoola nga soppi leen ñoo xam ne di gën a baadoola. Xeetu doxalin, xeetu phénomène yooyu moo war a dakk. Te comme ni ko président waxee, gis nga audit foncier bu ñu koy def sax, foog ñu boole ci commune Malicounda. Chaque jour maa ngi koy rappelé, maa ngi naan commune Malicounda ak commune Sandiara. Seen forêt classée bi ñu déclassé. Déjà càmbar. Te loolu Serigne Gueye Diop mii nekk ci gouvernement bu tey bii moo ko signé woon ak Maguette Sène. Te même suufu Sandiara bi Serigne Gueye Diop jiit sax war nañ fa def audit. Si moo gën a mérito ñu audité ko. Ñaata industrie ñoo fa nekk?
Bari na.
Yoo xam ne amaluñu askan wa njëriñ, yàq nañu environnement la. Li may wax nii, président Diomaye moo ma ko gën a xam parce que fa la dëkk. Li mu fa gëjee yàggu fa, yàggul, dafa doon dem, xam na ce qui se passe. Fii nag amul takk ten ndomba tànk, amul dara. Boo defee lu tax ñu war laa topp wala ñu jubbanti loo defoon, da ngay rendre ay compte. Loolu mooy dëgg, voilà la réalité. Loolu mooy dëgg, Xalifa. Gis nga tund woowu ni ñu ko yàq ci wàllu suuf dafa jéggi dayoo, dafa ëpp. Te njort naa ni baykat yooyu daañu leen taxaw, daañu leen delloo seen suuf, daañu bàyyi suuf si ñuy jël di ko jox opérateur économique yi nga xam ni ay businessman la ñu bëgg a soppi baykat yi ay baadoo la. Yooyu moom war naa dakk. Te bii ñoom Diomaye di soog a fallu ak Ousmane Sonko, promoteur yëpp dañu tiitoon dellu gannaaw. Mais dañoo gis ni comme action amul, gisaguñu lotissement bu ñu daaneel, gisaguñu construction bu ñu daaneel, dañoo foog ni ñii ay jaanu kaw su lañ. Fi nekk nii promoteur yëpp yëngatuwaat. Foo dem coowal suufa nga fa. Fi nekk nii maire yëpp yëngatuwaat. Foo dem coowal suufa nga fa. Moo tax nag mu ne ñii war nañu baral jéego yi quand même. Sàcc yëpp yeewaat nañu parce que ni ñu tiite woon bi Sonko di soog a falu, dañoo dem ba ci biir gis ñi fi dafa yeex, ñu ne ah ñi ay jaanu kaw su la ñu màtte. Moo tax war nañu gaaw quoi, baral jéego yi, rëq seen digg bu baax, nangu suuf yi. Ku lekkoon xaalisu promoteur nga delloo ko ko, waaye suuf si moom duñu ko jox promoteur bi. Voilà la réalité. Il est grand temps baykat yooyu ñu taxawu leen, delloo leen seen suuf si ñu yaakaaroon pour ñu mën a continuer seen i activité agricole.
Voilà, justement mu nekk lu am solo. Ginnaaw aussi tukki nemmeeku bi président def jaar ko ci Turquie, gis nañu aussi sénégalais ya fa nekk ñu ngi ñaxtu que ni peut-être satisfaction bi ñu ci bëggoon amuñu ko, ndax gis nañu aussi Diomaye tudd leen ak yu demee noonu. En tout cas ñi nekk ca prison ya ak yooyu bëggoon nañu au moins ñu mën na leen a bàyyi xel ak yeneen jafe-jafe également yoo xam ne ñoom jàpp nañ ni xaaroon nañu leneen loo xamante ni moom moo ëpp lii.
Waaw, man je suis d'accord ak ñooñu de. Waaw, parce que président de la République dafa am nu mu toll. Diomaye fu mu dem am na benn daraja ak benn honneur bu ñu koy jagleel. Bu defee visite bu am solo bu toll ni bi mu def ca Turquie, ak nañ ko fa darajaale macha Allah, nañ ko fa joxe gëdd macha Allah, war na wax ci situation sénégalais yi foofu. War na wax ci wàllu visa yi Turquie. Seen visa jafe na torop. Ak seen agence bi tudd Mosaïque, seen visa metti na lool te cher. War na ci waxtaan à plus forte raison. Mu ngi wax pour gën a ubbi buntu Sénégal pour opérateur économique yi nekk Turquie gën a xemmee ma investir Sénégal. Investissement du pertement, bénéfice la. Bu ma la jàppandalee nga ñëw investir Sénégal, c'est vrai que mën na nekk politique boo xam ni beneen anam lay nekk, muy Turquie yi implanté fi Sénégal, recruter ay doomu Sénégal ñu liggéey ci industrie Turquie fii ba dootuñu sax soxla di voyager. Mais aussi ñi nga xam dañu voyager ba noppi, li ñu fa daj daaw, ñu leen di torturer, di leen métital, di leen malmener, di leen dugal kaso. Am na xale bu jigéen boo xam ne dañu ko violé ba noppi soog ko dugal kaso. Mais yu mel noonu président war na ci taxaw, war na ci waxtaan. Mais nag du ma ni waxtaanu ci, parce que itam ñaari chef d'État yu séq waxtaan, Mënuñu dévoiler lépp, mënuñu wax lépp ci biti, mais n'empêche, man ci sama xalaat, rafetlu woon naa Diomaye dalal communauté sénégalaise ba nekk Turquie. Loolu fokk ñuy ànd ak président di ko xelal sax, fokk ñu dugalaale ko ci agenda am. Parce que gis naa ni amul Arabie Saoudite, amul Chine, amul États-Unis, amul Turquie. Président fokk mu dugal ci agenda am, saa bu dematee voyage, mu dalal communauté sénégalaise ba muy fekk ca réew mooma, parce que ñooñu ay sympathisants am lañu, ay électeurs am lañu. Si te war na leen déglu, xam seen jàmbat. Mais xam nga, comme président charge bi dafa diis, am na yoo xam ne moom mënu koo xam, ay collaborateurs am ñoo ko mën a xelal. Mais jaadu na moom président de la République, chaque pays bu demati, maa ngi ko koy ñaan li lay war a suul ak lu mu xat-xat, na fexe ut benn salle bu mu recevoir communauté sénégalaise bi nekk ci réew mooma, donte woon ni benn une heure de temps la wala benn 30 minutes, mu déglu seen président mu wax, mu déglu ci par exemple trois personnes, moom mu waxtaan ak ñoom, dalal seen xel, wax leen fu mu toll ci ay jéego. Rafetoon na lool Diomaye bi mu awee Turquie ci tukki bu am solo boobu, mu waxtaan ak communauté sénégalaise bi nekk foofu Turquie. Loolu moo jaadu. Loolu moo rafet. Loolu dafa am solo ci wàllu politique, dafa am solo ci considération bi waa réew ma di jàpp ni seen président considéré na leen ko. En même temps, bu leen dégloo, dina leen ni man ak président Erdogan waxtaan nañu ci une telle situation concernant les Sénégalais yi nekk Turquie. Ci wàllu visa yi aussi, mu waxtaan ak Turquie, parce que Turquie booy dem ak visa bi ñu lay may. Am na ñoo xam ne visa sport la, am ñoo xam ne visa tourisme, am ñoo xam ne visa ziar, am ñoo xam ne visa commerce, am ñoo xam ne visa, c'est-à-dire visa yi Turquie dañu séddale seeni ay visa ba nga xam ni visa bu nekk ñu ni tant de jours donc nga sañ a am. Par exemple, mën nga dem ñu jox la visa wu commerce, nga def fa benn un mois, ñuy dajeeg yow ne sa visa dafay jeex na, da ngay dem, indi la ay ñol-ñol ak ay problème. Waa Turquie dañu gaaw ci dipot. Ñoom dañu foog ni ay européen lañ, dañu une deux ñu dipot la. Yooyu nag war nañu ko waxtaanee. Président mënu ko xam fii ak waxtaanul ak autorités yi. Su waxtaanee autorités yi aussi, mënul xam fii ak waxtaanul ak communauté sénégalaise, wax leen fi mu ci toll, yan démarche la ci def. En même temps, bu ñëwee fii diplomatiquement, ministre des Affaires étrangères Yacine Fall gisanteeg ambassadeur bu Turquie bi ne fii, eggee ko li ñaari président yi juboo pour ñu gën a indi souplesse ci Sénégalais yi nga xam ñooy dem Turquie ak Sénégalais yi ni ñuy amee visa, parce que Turquie li muy dajale ci xaalis ci wàllu visa fii Sénégal dafa bëri. Plus de 100 000 francs ngay dugal bay visa non remboursable bu ñu la rejeté, boole ci yenn saa yi du am benn motif. Yooyu nag président war na ci wax, ñu xam côté diplomatie Sénégal wanewaat gëddaam, parce que mënuñu ko bàyyi mu continuer ci même attitude bi mu nekkoon ak Macky Sall. Dañu ko doon dénoncer, dañu ko doon ñaawlu, ñëpp dañu yaakaaroon ni li ñuy fayeeku nit ñi ci visa dana dakk bu changement amee. Mais comme dakkagul nag, jaadu na ñu daje communauté sénégalaise bi nekk ci réew yooyu, xamal leen ni lii ak lii changé gul, nii ak nii la demee. Mais dañu remarqué ni président bi mu demee France, bi mu demee États-Unis, bi mu demee Arabie Saoudite, bi mu demee Chine, gisuñu benn rencontre bu am solo boo xam ne séq na ko ak communauté sénégalaise bi nekk foofu. Jàpp naa ne loolu lu ma soppi la, parce que loolu farata la.